Tey ci samedi 28 ci weeru avril bi, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 703 test yi ñu def, 69 ñoo ci positif, maanaam 63 cas contact, 6 cas yoo xam ne ci transmission communautaire bi la ñu jóge, benn ci Colobane, benn ci Mbao, benn ci Parcelles Assainies, benn ci Niayes Thioker, benn ci Mbacké ak benn ci Nioro. Ci malade yi ñu hospitalisé, 14 wër nañu ci, dinañu génn ci waxtu yi ci kanam. Ci suñu structure yi nga xam ne foofu la ñuy def malade yi nekk réanimation, benn cas grave amul ci structure yooyu. Yeneen malade yi nga xam ne ñu ngi leen hospitalisé, ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko bés bu njëkk bi Sénégal amee benn cas, wàññi nañu 614 cas, 276 wër nañu ci, 7 ñàkk ci seen bakken, kenn ki ñu évacué ko ci dëkkam, mu des ci suñu structure yi ñu leen di faj 430 malade yoo xam ne ñu ngi leen hospitalisé. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmoonteg digle yi nga xam ne ñoom la ñu joxe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.